Waaye fi nga jaar, li ma ci gën a neex mooy niñ la yare, muy ci taalibe, looloo ma ci gën a ñor. Kon nag bu jëlee ñu mel ni yow teg ci kanam, xam na li mu def. Ñu ne kuy Dame Diop avec ce beau parcours, jaar fi nga jaar, am li nga am, doon li nga doon, waaye nangoo doon rek un serviteur de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, loolu ñu ci gën a ñor.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te wér. Di jël nuyoo bi di ko jox sama sëriñ bi nekk ci kaw, muy sëriñ Abdou Khadre. Yow ak sa rakk ju sell gi nga àndal, sëñ Fall. Ji narul woon a gudd, ci benn kàddu la woon rek, muy cant, waaye dinaa ci njàmbaas beneen kàddu. Cant gi nag dama koy jagleel suñu sëriñ. Ñaareel kàddu gi mu bëgg a ñëw léegi, mu wax njaax leen yéen taalibe yi, ne leen dama bëgg ngeen jàppale ma, ma jàppale président Macky Sall. Loolu nag, ku amul vision, amoo fit, amoo wéeruwaay, xamoo fi nga jëm, doo ko wax ci jamono ji ñu toll. Sëñ Modou Kara def loolu, wàññeeku, ma jóge fa dem ci président de la République, ne ko président, sëñ Modou Kara mu ne wax jokkoon na ak moom, dégg naa la mu wax, sant naa ko, sant na ma, waaye yow it sant na la. Ma ne ko ah, kon de kon jërëjëf, kon bi nga ma yónnee yow ba tax sëriñ bi sant ma. Loolu nag ma jàpp ne ndimbalu suñu borom la. Kon boog sëriñ bi su wëlbatikoo ñu gisee waat, parce que gannaaw gàmmu gi dama bëgg a ñëw nag siyaare sama yoonu bopp. Ma ñëw fekk ko zone A, siyaare ko guddi, mu wa feddali la waxoon ca mboolam ne dinaa woo sama jëwriñ ñi nekk Njaareem ñu jàppale leen, parce que man président Macky Sall laa jàppale, te kum tàllal loxo dinaa ko jàppale. Loolu nag su ngeen ko matérialiser fii tey ci Njaareem, koy cant, cant bu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kon boog jëwriñ, maa ngi lay yóbbante ci sëriñ bi ne ko sama xol sedd na, sama xel daloon na, waaye gën naa dal, ndax sëriñ bi léegi dafa am lu mu wax. Parce que ku am électorat bu wóor, bu la wóoree ni tey 2000 taalibe sëñ Modou Kara ñi ngi fii, na la jàppal ni yow bésu élection di nga am 2000 carte. Loolu nag suñ borom moo ko may. Kon boog su ngeen defee nii, jëwriñ sëñ Xaadim def lii, te benn yoon xaw ma ñaari yoon la ñu waxtaan, ngeen ne dañuy jàpp bés dëggal suñu ànd ak yow. Kon boog maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Gannaaw bu ma santee sëriñ bi, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Te jàpp naa ne incha allahu rabbi fii ñu jëm le 23 janvier, suñu borom dinañu may ndam. Ñu fas yéene ko ànd nag liggéey ko. Mooy deuxième partie bi may bëgg a dugg. Waaye wax sa mbaaxu morom wàññiwul dara ci sa mbaax. Bu ñu bëggee accélérer développement de notre pays, il faut que nous changions de paradigme de la gestion de la chose publique, que nous changions de paradigme de la façon dont nous gérons nos partis, parce que bokkul ak suñu ay réalités socio-économiques. D'accord naa ak yow ci li nga wax, te loolu jàpp naa ne PVD def na ci ay jéego yoo xam ne ni comme bi mu wax, incha allahu rabbi, c'est la mort programmée des partis naturels. Partis yi ni ñuy dundee nii mënuñu ko continuer, parce que nit ñi duñ ci gis seen bopp, duñ ci gis seen bopp, parce que wax la ñuy def, xasaate, sànni xeer, wax lu ñaaw. Or su ay parti yoo xam ne dafa dëppoog suñu éducation socio-culturelle, suñu éducation socio-religieuse, mooy am njiit, doyloo ko, bàyyi ko mu doxal. Bu nee gauche ñu ne gauche, bu nee droite ñu ne droite, parce que moo ñu ko. Kon boog ci loolu maa ngi ci félicité bu baax sëñ Modou Kara, parce que visionnaire la ci loolu. Donc ma xam ne rek yéen a ngi ci yoon bi. Ci ku dégg discours yi nga xam ne nii moom la fi ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal wax, nga xam ne sëriñ bi tàggat na leen, jàngal na leen, teg leen ci yoon, te loolu rek la ñuy doyee sëriñ.
Kon boog maa ngi daaneel foofu sama kàddu, di sant bu baax a baax a baax. Professeur, dégg naa li nga wax. Incha Allahu rabbi dinañ ànd ak njaboot gi ci liggéey bi, ci fii ñu tuddee pré campagne ak ci campagne bi ba ci élection yi. May daaneel rek wax ne élection yi, président Macky Sall moo ma tànn ne ma jiital ñu ci commune bi, tànn sama rak Moustapha Gaye ne ko jiital ci département bi, mu nekk benn élection. Kon boog dañoo bëgg le 23 janvier ñu jël commune Diourbel ak conseil départemental bi, jéggal ko président Macky Sall, parce que loolu la ñu sëñ Modou Kara sant. Kon boog maa ngi sant bu baax sama rak Moustapha Gaye, directeur général CROUS bu Thiès. Fii la dëkk ak yéen, ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. 23 janvier dañuy gagné commune bi, gagné département bi, incha Allah, ànd ci ak yéen pour liggéey Diourbel ci ñaanu Serigne Modou Kara. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.